Ah, ñu ngi leen ñaan nga abonné wala nga seetaan vidéo bi te bës cloche bi, bu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi. Dem télécharger application bi. Léegi dañuy dem dugg ci Google Play bi. Waaw, léegi bu duggee ci Google Play bi, dañuy dem ci barre de recherche bi, bind Drive, DRIVE, mooy Drive. Ñu bës recherche. Waaw, léegi bu indee recherche bi nii, léegi application bi moo nekk nii. Waaw, moo nekk application bi nii. Léegi dañuy dugg, ñu ouvrir ko. Comme ñu dañ ko télécharger ba pare, léegi dañuy def ouvrir. Léegi première fois bi ñii lay def. Léegi da lay demande nga dugal sa compte Google bi nekk foofu. Comme ñun suñu compte Google mi ci téléphone bi, léegi dañuy essayer. Wala tamit fii boo bëggee créer waat beneen, boo bëggee dugalaat beneen compte, da ngay ñëw fi. Mais comme ñun suñu compte dafa enregistré ci compte ci téléphone bi, munu cee da ci compte nekk. Léegi ñun léegi ñu xaar ñu dugal beneen compte bu bees. Léegi yow su fekkee amoo compte Google, da ngay jéem a créer compte Google. Bu fekkee am nga compte Google, da ngay ñëw defaat sa adresse fii rek ba suivant. Léegi boo defee suivant, léegi nga dugal sa mot de passe, daal di valider, def suivant tamit, daal di accepter conditions yi. Léegi ñu patienté tuuti. Waaw, léegi dugal nañ ci beneen compte bi. Léegi gis nga, léegi compte bi bees bi ñu dugal nii, léegi suñ ko dugalee, buñ ko enregistré ba pare, léegi nii lay nekkee. Léegi xaar ñu créer suñu kii tamit suñu. Léegi exemple prise bii nii ci ngay moom ngay bës. Soo ko bësee, léegi ngay ñëw fii nga créer sa dossier bi nga xam ne ci nga war a denc say photo wala say son wala si yaa mënta xam daal. Moo nekk nii fii ngay def. Après nga créer sa titre bi ngay def ci dossier bi. Léegi ñun ñu créer suñu benn suñu dossier. Léegi dañuy dugg ci dossier bi nii. Boo duggee ci dossier bi tamit, plus bi tamit ngay bësaat encore. Soo ko bësee, da ngay ñëw ci importer. Mais fii importer, boo duggee léegi da lay yóbbu directement fi sa photo yi nekk wala say son wala say vidéo, yaa mënta xam daal loo choisir. Ndax soo xoolee fi exemple, léegi suñu ay lii yëpp ay vidéo la ak ay photo. Léegi xaa ñu wala xaa ñu génn, léegi jël quelques sons. Waaw, exemple léegi ñu jël Zeyda Bintu Thiam bi. Léegi xam nga bës nekk, léegi da ngay autoriser, daal di patienté, bàyyi ko moom mu indi, mu jëm indi son bi. Léegi son baa ngi dugg. Mais fii première fois bi ni affaire bi day nekk par wifi. Léegi da ngay génnaat nii, nga bës ci trois points yi. Su bësee trois points yi, léegi da ngay ñëw ci paramètre bi fii. Soo ñëwee paramètre, nga wàcc. Waaw, instant bi sax nekkul ci wifi bi. Léegi instant léegi par donnée bi moo koy yóbbu. Mais lu ci ëpp des fois da ngay ñëw fekk mu nekk transfert en wifi uniquement. Te bu nekkee transfert en wifi uniquement, boo dugalee sa donnée, boo taalee sa donnée tamit, lu tax son bi dugg wala dara. Léegi dañuy génnaat, ñu dem xool. Waaw, léegi ñu jëlaat, léegi ñu jël son Zeyda Bintu Thiam bi. Léegi dañ ko dañuy patienté, bàyyi ko moom mu chargé.
Léegi mën nañu continuer waat sax, ñi dem jël benn photo, ndax photo sax mooy gën a oyof. Léegi dañuy defaat ni dugg ci xool dossier bu am photo. Léegi comme exemple ñu jël photo bi sélectionné, waaw, sélectionné suñu ñaari photo yi, daal di def ouvrir. Léegi photo yi day ñëw fii. Léegi nga mu ngi koy téléchargé nii, mu ngi koy téléchargé. Gis nga moo nekk nii, importation des trois fichiers. Léegi dañuy patient, dañuy xaar. Wala ma annulé son bi, instant yi connexion bi dafa xaw a diis moo tax. Léegi ñu bàyyi ñaari photo yi daal di dugg. Waaw, léegi ñaari photo yi léegi ñu dugg. Waaw, léegi xam nga photo yi léegi dugg na, léegi sauvegardé wu na fii. Boo xoolee léegi sama dossier bi ma créé, photo yaa ngi fi. Su ma dugaloon tamit vidéo tamit, noonu la koy sauvegardé, say son noonu la koy sauvegardé. Léegi yow tamit boo ko soxla waatoon tey jii, nga perte, nga raxas sa téléphone, ah, wala nga perte sa téléphone tamit, yow jéemal xam sa adresse compte Gmail bi ak mot de passe bi. Léegi boo ñëwee moom ngay dugal, boo ko dugalee rek yow dina la indilaat la même chose, dossier yi fa créé yëpp dala koy indilaat. Léegi yow nga ñëw dugg sa photo, exemple photo bi nga bëgg a jël, xaañ def ko, voilà, comme photo bi nga bëgg a jël. Léegi ba si trois points yi tamit, su ko defee jëlee si trois points yi, xam nga téléchargement baa nekk nii, téléchargement baa nekk nii. Bu la neexee tamit mën ngaa sélectionné waat ñaar yëpp, waaw, nga jëlandoo lépp lu nekk si dossier bi daal, nga jëlandoo ko. Boo ko jëlee léegi léegi moom, boo defee, boo bësee si trois points yi, da ngay ñëw indi téléchargement bi. Boo defee téléchargement rek, après léegi lépp dina ñëwaat sa mémoire téléphone, ça veut dire si mooy sa carte mémoire wala si mémoire téléphone bi. Nekk na daal application boo xam ne daal am na njëriñ trop, boo xam ne mën na leen dimbali ci lu bari ci ñi nga xam ne des fois dañuy raxas seen téléphone wala ñi sàcc seen téléphone tamit. Soo boo am daal wala vidéo wala dara rek, mën nga ko foo denc. Parce que man soo xoolee sama dossier yi maa ngi ko ci créé woon fii depuis 2018. Waaw, fii nga samay son, samay zikkar yëpp daanaka fii laa ko defan. Bi ma changé waatee téléphone tamit, damaa ñëwaat rek kose waat yëpp, récupéré waat yëpp, mu ñëwaat ci sama mémoire. Waaw, samay yëpp daal yi yëpp fa laa ko dencoon. Te boo xoolee yàgg na trop. Waaw, yii moom bi ma ko fi dugalaatee yàggul, la 13 mai bi passé laa ko fi dugalaat, mais yii moom soo xoolee 2018 laa ko fi dugaloon. Kon application bi am na njëriñ trop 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 trop. Waaw, ci ñi nga xam ne moom dañuy des fois dañuy perte seeni son, nekk fii ay sama war a raxas sa téléphone te doo xam nooy dencaat say nooy def say son daal. Waaw, baax na trop. Men bu la neexee tamit mën nga fi sax di ñëw di déglu. Boo amee sa connexion rek, boo taalee nii, boo duggee léegi son bi day téléchargé wal boppam, léegi day ñëwal boppam. Yow léegi bu la neexee sax mën nga ko ñàkk bañ a téléchargé, bu la neexee mën nga ko ñàkk bañ a téléchargé, da ngay continuer rek di déglu. Waaw, comme noonu daal. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di leen wax na ngeen abonné ci chaîne bi te bës cloche bi, bu ñu dugalee vidéo ngeen mën di jot notification yi. Waaw, di leen wax jaa ngeen jëf ba beneen.